Wandifa Soli.
Lan nga ci ki nga xam ne moom mooy Ibou Socé?
Ibou sama doom la. Waaw, noonu moom sama troisième gosse. Waaw, moom alhamdulilahi rabbil alamin, sant naa ko, gërëm naa ko, def na ma lu ne. Bon, am na yoo xam ne mënu ma ci sori parce que nit bala nga sori information nga xam lu leer lu la wóor. Bu dee fii la mun nga xam lu ne. Bon, samedi maa ngi toog fii ay vers 3 heures yooyu, ñu woo ma téléphone. Waaye di beneen ndaw si moom ma woo, jabar magam bu jigéen moom ma wuy sax, fekk mu ngi jooy, mu ne ma Ibou dee na. Ma ne ko Ibou ban? Mu ne sa Ibou. Ma ne ko dee dégguma li ngay wax. Mu ne Ibou Socé wallahi dee na. Mu ne dañ ko jam mu dee. Ma ne ko Ibou waaw. Ma ne ko ah, nii laa ko dekkee.
Jot nañ laa wax kan moo ko jam?
Waaw, ñu ne un mi xaw ma Babacar Ndiaye, xaw ma moom kooku, xaw ma ko, dama ko dëkk tuuram rek.
Ñoom sénégalais la?
Ah.
Sénégalais la ko jam?
Sénégalais waaw, dégg naa ñu ne ja Sicap Mbao la nekk, boor Sicap Mbao dëkk na, xaw ma ndax foofu la wala dëgg. Waaw, dégg naa ko te xaw ma presque seulement foofu la nekk.
Moom fan la ko faate?
Ah.
Fan la ko faate, fan la ko jamee?
Oh, dégg naa ci xol bi la ko jàmmee. Waaw, loolu laa dégg parce que ba léegi boo gisee am information bu baax foofu. Bon, parce que depuis affaire bi c'est rakkam laa yónni. Affaire bi samedi 3 heures la ci guddi, ay 4 heures du matin rakam dem foofu. Bon, rakam taa mu demee foofu ba léegi amaguñ information parce que ma ngi circuit yi ak police ak karankaran. Xam nga foofu il faut ñu def enquête. Yow loo xam ne boo def enquête te xamul lan lañ enquête, lan la ñu wax, doo mën a wax loo xam lu leer la. Xam naa ne sama doom la, yëkk na ma, teral na ma, respect na ma, respect na magam, respect na doomam, rakam yi.
Macha Allah.
Waaw, lenn kay moom tàggoo bi moom doy waar. Loolu moo tax mënu ma wax yenn wax yu bari, même ñi ñëw fii sax sama wax bari mënoon ko parce que mënu ma wax loo xam ne ëllëg yi ne yaa wax nii.
Dëgg la.
Waaw, parce que bokkuma sama wax ñu fo wax loo xam ne xaw ma ci dara, loolu njaaxum la.
Moom depuis kañ la dem Maroc?
Am na 6 ans léegi Maroc ah.
Am na 6 ans.
Waaw, parce que am na jabar foofu ak doomam.
Jamono ko ñoom sénégalais la?
Waaw, jabaram sax fii la ko fekk, affaire bi fii la ko fekk.
Fii nii la ko fekk.
Waaw, jabaram sax delloo na.
Delluwaat. Tey ji ndax da ngeen fas yéene def jéego pour andiwaat koor bi?
Ah, fas nañ ko yéene bu ñu amee moyen kay, bu ñu amee ku ñu jàppale foofu moo ngi gënal. Waaw.
Ngeen andi ko fii pour ñu rob ko.
Waaw, incha allah boobu laa bëgg de, su ma amee ku ma jàppale boobu laa bëgg.
Dëgg la.
Waaw.
Ndax jot nañ leen wax ki nga xam ne nag moom la moom moo ko faat, wax nañ leen exactement lan moo nekkoon problème bi?
Non, exactement mënu ma wax dara foofu parce que mënu ma xam dara foofu, waxuñ ma dara, waxuñ dara. Dañ ne xam naa de leen di xeexuñu, xuloo xeexuñu. Waaw, affaire bi mbetteel la. Bon, man sama yaakaar genre complot la rek. Waaw.
Complot ci
Waaw, parce que ñoom ñi koy ji, parce que dit damay ñëw arranger sa diggante ak diw, jàmm ko sans condition. Affaire bu laal dafa doy waaru, nii laa ko déggee, je sais pas.
ñëw ay diggante nit ak nit pour arranger maanaam.
Non, man xam naa ne day am na jotee bi yàgg la, comme duñu comme maak yow mën nañu ànd te duñ tuddante.
Wax dëgg.
D'après lu ma dëkk duñu tuddante. Kii ñëw mu ne ah, comme ñu ànd bi yàgg te mun naa complot ak keneen, parce que yow boo see nga ne damay diggante kii yor arme, kon nag yéen ñoo ànd, yéen ñoo complot. Li ma gis ba léegi affaire bi lu ma de exactement mënu ma xam, xanaa bu booy bi jël information foofu mu ñëw expliquer, boobu mun naa ko wax.
Dëgg la.
Waaw.
Mu mel ni mbir mi nag faat bi complot la ci li nga xam ne jàpp li ngeen jot a jàpp.
Li ma yaakaar. Waaw. Waaw.
Tey ji moom mu nekkoon sa doom nag di Ibou Socé, tey ana yan kàddu seede nga ñu mën a andil ci moom?
Que pour lu ma seede ki moom, ah, Ibou de moom, Ibou du toog cigarette te mosoo gis waaye booy luy sol tubay dégg nga yoonam nekkul loolu, te du dugg fu yoonam nekkul, te daa maandu.
Kàddu seede, yan jikko la woon?
Parce que même boo laajee ressources foo dugg, même boo yow sax boo defee sa portable foo gis Ibou maandu la. Même mbor lamba yi képp ñoom Sita wala ak ñoom Talfa ak koy yesoor mbor yëpp koo laaj rek benn baat la wax. Te xam nga bu fekkee defalul taranka kenn du ko wax. Même boo ñëwul fii toujours bu demee du da ngay dem làmb, toujours yaa ngi dëkk Ibou Socé le Maroc.
Dëgg la.
Ah waaw, kon nag lu baax la ñu mën a seede.
Ñoom ñi nga xam ne nag ñoom ñooy waa Ahlou Lamb, si ñoom jot nañ fee ñëw wala ñu woo leen pour mën leen jàppale pour yéen
Non, mbor yi gisuma kenn ñi mu daan defal, gisuma kenn ta wootewu ma. Xanaa am na ku nekk Amérique moom woote woo na ma. Waaw, ñoom Elton ñooñu woo nañ ma. Waaw.
Tey ji yan jikko ñoo la gënoon neex ci moom? Tey ji boo ko daan xool moom muy def loolu noonu nga fier, am fierté ci moom mu nekk sa doom?
Non, yëpp bu nekkee fii Yow mi gis nga léegi-léegi da nga xool ne yéen ñoo bokk ndey ak baay, moom amul kii la ko daa ouvert trop. Moom ak moom boo defee da nga xool ay doomu nijaay, doomu bàjjen la. Waaw, moom amul Yàlla ma
Ngeen kàddu ngeen mujjee déggante ñaar?
Waaw, moom daf ma ne dinaa vendredi ay 11 heures yooyu, mu ne ma fin du mois laa bëgg a ñëw. Waaw, loolu la bëgg a ñëw. Waaw, loolu laa dégg moom de. Waaw, loolu lañ ma wax ne daa am, daf ma ne dafa bëgg a ñëw, waaw.
Moom mbir mi kañ la am, kañ la ko
Samedi ay 3 heures moins yooyu, je crois 3 heures wala 3 heures moins,
Ñu ngi bëgg a wax leen ne ko faatu na.
waaw.
Moom ñu waajuram bu jigéen moom mi ngi fa?
Waaw, waajuram bu jigéen mu ngi fi, mën na la yóbbu nga di si moom.
D'accord. Tey jii nag, lan moo nekkoon sa dernier kàddu, sa kàddu gu mujj?
Ah, xanaa ñaan ko Yàlla, Yàlla may ko àjjana, Yàlla xare ko àjjana, Yàlla sarax yàq ki ñun.
Allahumma amiin. Allahumma amiin.
Waaw, Yàlla dimbale ñu pour ñu am ku mu remplacer ki ñun, waaw.
Dëgg la.